Ne àdduna moom fo ak caaxaan rek ak topp sa bakkan, loola mooy ak dund. Am koo xam ne dane: "Iza anta lam tanfa fa durra, fa innama yurajjal fata kayma yadurra wa yanfaa." Moom boo munta jariñ it del lore, ndax nit ki moom faaw muy jariñe wala muy lore. Nga xam ne mën a lore dañ koo defoon bokk ci lu ñuy damoo, lu ñuy sagoo. Loolu lépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee islaax na ko, yéwénal na ko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa baaxoon, waaye da daan baaxal, da daan yéwénal, da daan soppi lépp loo xam ne ay ñaawteef la, di ko génne ci xeet wi, di leen dugal ci ak mbaax. Ñeenteel ba ci yi nga xam ne sëriñ bi tudd na ko ci muy yoo xam ne dafa munta ñàkk ci ki jiite moom, muy an nasiha. Yonent bi da daan laabiire, waaye laabiire goo xam ne dara ci nax, wor wala nax nekku ci. Li maanaam bi tax bu ñuy wax laabiire, day fekk sa biir laab, nga bañ a ëmb lu wuuteeg li ngay feeñal. Lu baax lim doon feeñal rek moom la ëmb, lu baax lim ëmb it moom la yéene woon xeet wi yépp. Nekk ku wóor koo xam ne du nax ñim àndal, du leen fooye. Moo taxoon sëriñ bi wax ne nasihun bila xishin, ku doon laabiire la ca daawul naxe. Loolu di melokaan wu am solo ci képp koo xam ne jiite nga, ndax njiit liy tax mu yeggale ñim àndal fañ jëm mooy dañ koy wóolu, dañuy am ci moom confiance. Te lay tax ñu wóolu la mooy nga bañ leen a wor, nga bañ leen a nax. Li nga yéene sa bopp nga yéene leen ko, di leen laabiire, di leen digal lu baax. Loolu kon ci melokaanu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax laabiire du caagin ay wax rek, maanaam jëmale nit ki di ko wax wax ju baax, loolu bokk na ci laabiire, waaye loolu rek du laabiire. Laabiire dañ ko war a dégg ne mooy li nga bëggal nit ñi doon lu dëggu ci yow, xër ci ñu jub, xër ci ñu mucc, xër ci seen maslaxa, lu leen di jariñ. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa nekkoon njiit loo xam ne dafa sopp bindeefi Yàlla yi, dafa bëgg jaami Yàlla yi. Dem na ba àgg ci ne ki gënal Yàlla mooy ki gën a am njariñ ci jaami Yàlla yi. Ki gënal Yàlla, ki Yàlla gën a sopp, mooy ki ëppal njariñ jaamu Yàlla yi. Kon moom da leen a dafa bëggaloon ñépp njariñ, waaye nekkutoon njiit loo xam ne da daan jaay sañ-sañ rek ak jaay doole. Te yonent bi daana wax ne ku Yàlla mës a yónni dafay waral ci yow nga tegtal saw xeet ci li gën ci li nga xam, di leen tere ci li yées ci li nga xam ne xamal nga leen. Kon lépp loo xam ci lu baax da nga leen ko war a digal, lépp loo xam ne dafa xam da nga koo xam ci ab safaan da nga leen koo war a tere. Mu ne: maa baasa Allahu min nabiyin illa kaana xaqan alayhi an yadulla ummatahu ala xayri maa yaclamuhu lahum wa yanhaahum an charri maa yaclamuhu lahum. Moo tax laabiire googu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko doon laabiire, ci la lim doon digle ak lim doon tere ci la dugg, lim doon xuppee ak lim doon bégle it ci loolu la dugg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan digle lu baax, di tere ab safaan, waaye daa doonoon koo xam ne la muy digle ci lu baax daf ci daan jiitu, la muy tere ci ab safaan it moo ko daan gën sori. Ca loolu dafa am solo, nit ki la muy digle mu di ko def, la muy tere mu di ko bàyyi. Moo taxoon sëriñ bi ci bayit yi mu wax ne: huwa al amiru naahi allazi al xayra yudminu. Ku saxaloon lu baax la, lim daan digle ci lu baax daf koo saxaloon. Kon loolu melokaan wu am solo la, mooy njiit nit ki balay digle day fekk la muy digle mu nekk ci, lu muy tere day fekk la muy tere mu sori ko. Waaye njiit luy woote woo di woo nit ñi ci lu baax, di woo nit ñi ci njub, te yow ci sa bopp juboo.
Loola doo ca mën a woo nit ñi, duñ la ca mën a dégg, duñ la ca mën a topp. Kon ki jiite ak ñum mën a jiite ak kum mën a jiite, moo xam ci sa biir kër la, moo xam ci sa biir liggéeyukaay la nga jiite ñooy liggéeyal, moo xam kilifa gu am ñi ko topp la, day fekk la muy digle loola mu jiite, mu jiitu ca moom. Bu dee melokaan wu muy digle na ko melowoo, bu dee jëf ju muy digle na koy jëf, bu dee lu muy tere na ko sori, na ko bàyyi. Loolu melokaan wu am solo woo xam ne kuy njiit war nga cee roy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Noonu mu doon diglee ka tere, noonu it la daan xuppe, noonu la daan béglee di xuppe. Bachir wa nazir. Moo tax sëriñ bi ne ko: bashirun liman lillahi bilxaq yuzinu, waaye nazirun liman bil kufri wa shirki yulinu. Ñi nga xam ne ñu ngi ci dëgg, nangoo topp Yàlla, nekk ci njub, ñooñu da leen daan bégal. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci safaan di ko biral, ñooñu da leen daan xub, mooy di leen wax mbugal ma nga xam ne moo leen ca nar a fekk. Bu dee lu baax la, mu leen di wax bégal ci xéewal ak may ak fay ga nga xam ne dañ ko caa nar a am. Loolu mooy qiyaada. Njiit ku am xikma mooy kenn ku nekk nga xam na ngay waxeek moom. Ki nekk ci lu baax nga soññ ko ca, xiirtal ko ca, di gën a woo nit ñi ci lu baax, waaye di leen wax njariñ yi leen cay nar a fekk. Waaye ki nekk ci safaan it, doo ko ca bay boy boyal, waaye da nga ko cay xupp, di ko ci wax la ko ca nar a fekk ci ab ay mbugal wala ay daan. Gis nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam barab yu baree bari muy xemem loo nit ñi jëf lu baax. Bokk na ci fi mu leen di xeme, li mu leen di xemem loo ñuy yërëm seen mbokki doomu aadama, ñuy yërëm mbooleem ñi nga xam ne ñoo dëkk. Daana wax ne ñiy yërëm mbindeef yi, suñ boroom ëllëg dana leen yërëm. Kon nag dee leen yërëm ñi ci kaw suuf, ki ci kaw asamaan dana leen yërëm. Loolu kon mi ngi xemem loo nit ñi, di leen bëggal ci ñi nga xam ne dañoo ëmbal seen moroomi doomu aadama yërmande. Arrahimuuna yarhamuhumullah, irhamu man fil ardi yarhamukumullah. Daana xemem loo ci kuy taxawu jim, di wax ne ëllëg yowmal qiyaam àjjana ñooy nekk àjjana, daal di tàllal ñaari baaraamam ne maag ki nga xam ne day taxawu jirim nii la ñuy mel ëllëg. Loolu kon mi ngi bégal, mi ngi xemem loo nit ñi ñuy taxawu jirim di leen toppatoo. Ana wa kaafilul yatiimi fil jannati hakaza, daal di junj ñaari baaraamu diggam ak baaraamu sànnikaayam. Waaye noonu mu doon béglee, noonu la daan xuppe. Daana xupp nit ñi ci tooñ, daana xupp nit ñi moytuloo leen ak tooñ. Daan leen wax ne: ittaqu zulma fa inna zulma zulumaatun yawmal xiyaamati. Moytu leen tooñ, ndax tooñ lëndëm lay indil nit ki yowmal xiyaam. Daan na moytuloo nit ñi, di leen tiitloo ci ñu bàyyi wax lu dul dëgg. Daan wax ne: wa iyaakum wal kaziba, moytu leen wax lu dul dëgg, ndax fa inna al kaziba yahdi ila al fujur wa inna al fujura yahdi ila an naar. Na ngeen moytu wax lu dul dëgg, ndax loolu da leen di yóbbu ci ak kàccoore, te ak kàccoore da leen di yóbbu ci sawar. Kon melokaan bu am solo ki jiite, muy digal, digle di tere, ca nekk ca la muy digle ak la muy tere, di bégal ñi nga xam ne ñi ngi ci yoon, di xupp ñi nga xam ne nekkuñ ci yoon, di xememloo nit ñi jëf yu baax, di leen moytuloo, di leen xupp ci defub safaan. Juróomeel ba ci nga xam ne sëriñ bi melal na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bayit yi, mooy ku xam la waaye ku daan xamle. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam nañ ne da daan wommat nit ñi, tegu ko ci doole, waaye ci xam-xam ak gis gis bu rafet Bu jub la leen doon wommate. Daana toog ak saxaaba yi di leen jàngal. Daana wax ne innama bu'istu mualliman. Moo tax sëriñ bi melal ko daal ne alimun muallimun, ku xam la, ku daan xamle. Mu daan xamle ci ay waxam, daan xamle ci ay doxalinam, daan jàngale ci ay jëfam. Daana wax sallu kama raaytumuni usalli, xool leen ni may jullee ngeen jullee noonu. Daan wax ne xuzu anni manasikakum, xool leen ni may aje ngeen aje noonu. Kon njiit day jàngale, day xamle, waaye rawatina muy xamle ci aw doxalinam, di xamle ci ay melokaanam. Juróom-benneel ba mooy li sëriñ bi indi ci bayit itam am solo lool ci njiit, mooy boole as siyaada wal xidma, nekk sang ba noppi di jariñ ñi nga xam ne ñoom nga yilif, di leen liggéeyal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam melo woon na ni mu nekkee sangum ñëpp, ndax xayru abdin wa sayidun, noonu ko sëriñ bi boolee dafa doon ñaari melokaan yu am solo lool. Ndax dëgg-dëgg njiit day yilif nit ñi, nekk seenub sang, waaye ci kaw di leen jariñ, di yittewoo seeni mbir, di leen xettali, di leen taxaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la meloon, daan ko def ba noppi daan ko digle, di bàyyi xel ñi nga jiit, di leen toppatoo, di xool ñi ci néew doole, di xool ñi ràgg, di leen bàyyi xel, ñi am aajo nga leen bàyyi xel. Daana ko digle, daana digle ku jiite aw nit sax nga bàyyi xel ña ca néew doole, ña ca wéradi ak ña ca am aajo. Ida salla ahadukum linnaasi fal yuxaffif fa inna fihim daifa wassaqima wa dal xaajati. Moo tax sëriñ bi melal ko melokaan yuy wane ne moom ku daan liggéeyal nit ñi la, ku daan jariñ nit ñi la. Naqibun, raqibun, mustajibun, malazun, yooyu yëpp ay melokaan la yuy wane kilifa gu mat kilifa, koo xam ne day taxawu ñi nga xam ne ñoom la yilif. Kon ku boole melokaan yooyu da nga yeyoo jiitu, da nga yeyoo ñu jox la ab cër, jox la daraja. Moo tax mu daa lam daaneele bayit ya mooy nasibun xasibun zu ataaya muqaddamun huwa nnaasu wal mizaanu ni'mal mumakkanu. Kon li ñuy daaneele mooy lii lenn rek ci melokaan yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam melowoo na ko, sëriñ bi melale ko ci xasida gii di Muqaddamatul Amdaax. Ñu jël ci rek benn bunt, ci bunt boobu juróom-ñeenti bayit yi ñu ci jël, 49 melokaan sëriñ bi indi na ko ci melokaan yooyu, wane jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci dimension yu wuute, waaye ñu taxawoon ci dimension bi nga xam ne mooy ni mu doone woon njiit. Képp koo xam ne boroom kër nga, nga war ko cee roy ci sa njaboot gi nga jiite. Képp koo xam ne dangaa jiite ñooy ay liggéeykat, wala jiite ay ñoo xam ne ay ci diine nga leen jiite, wala ngay doon koo xam ne dangaa yor paluk àdduna, war ngaa xool ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jikko yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa melal na ko ko, nga jéem caa jàng, jéem caa roy. Bu boobaa la nga jiite fa nga ca bëgg a yegg danga ca egg. Ndax njiite dëgg mooy nga mën a soppi, mën a ànd ak ñi nga xam ne ñoom nga jiite ba fañ bëgg a yegg ñu yegg fa. Kon sëñ bi daal wan nañu ne yonent bi ak njiiteem amoon na référence, mooy jaamu bi Yàlla la, yonent bi Yàlla la, waaye da koo tegoon ci xam-xam, da koo tegoon ci yéwénal, da koo tegoon ci jubbanti dig déglee ka tere, da koo tegaloon ci ay jikko yu rafet, adibun xay muhazzabun, da koo tegoon ci wóor, nasihun bila xishin, tegoon ko ci yërmande, jawaadun karimun saqiyun, tegoon ko ci dogu ak di xuppe ak di digle ak di tere, waaye tegoon ko ci lépp loo xam ne moom la daan digle mu di ko def, lépp lu mu daan teree mu di ko bàyyi. Yal nañu Yàlla saxal ci topp yonent bi ak roy ko, yal nañu Yàlla defal ñuy topp sunnaam, Yàlla nañ ko gën a sopp, waaye di ko ñaan mu fayal ñu jëwriñam ji nga xam ne mooy Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, di ko ñaan mu yàggal fi xalifaam bi Cheikh Mahamad Muntaqa te sàmmal nu ko, di ko ñaan lépp loo xam ne ay xéewal la yu am ci guddi gi, Yàlla na ko wàcce ci suñu kaw. Suñ jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañu sëriñ bi booleen ànd liggéey bi, ñoom it Yàlla taxawu leen bañ àggale seen yéene.
Muy Cheikh Ahmad Al Badawi ak Sëriñ Afiya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Sëriñ Saam, waxtaan wi leer na, tënku na. Ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, lu toll ni dëggi dëggi jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko bëgg a xamle, bëgg koo melal ci benn guddi, ci benn guddi boobu yi ñu jégleel la ci benn waxtu, kenn ku ci ne dana xam ne lu jafe-jafe lay doon. Waaye ni ma ko waxee, boo ko jaaree nag ci mbindi Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, dana doon lu mel ni lu yomb ci beneen anam, ndax ay mbindam leer gu mu leer ak tënk gu mu tënk. Moo tax loolu feeñ na ci ni nga joxee waxtaan wi. Ni nga joxee waxtaan wi feeñ na ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëggi dëggi jëmmam lu jara jàngat la, lu jara jàngat la, ndax sunu borom tabaraka wa taala daf ko yónni gannaaw bam ñu xamalee mooy kan, bëgg ñu roy ko. Moo tax Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, ni nga ko waxee, looloo tax mu jóg di ko tagg, jaaree ci tagg yooyee ngir bëgg a jëmbat ci nit ñi ñu sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax mu tagg ko ci ay xasida yu baree bari. Waaye xasida bii ñu ci jël nag da ci bu ci ràññ ko, boo xamante ne bii bunt bii nga ci jël, ku ko jàngat dëgg dëgg jàngat, da nga xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu ci tagg yonente bi, wax gi mu wax ne ñi ko tagg bari nañ, waaye moom day amu ca moroom, ndax na mu ko defee ci bunt bii nii nga xam ne Muqaddamatul Amdah 12 bind la, 12 buntu la, waaye benn bunt bii rek da caa tënk dëgg dëgg jëmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax nga leeral ñu ci biir bunt boobu nan lañ ca mën a royee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk gi mu nekk njiit loo xamante ne bi mënees naa roy ci moom ci wàllu jiite, muy lu am solo loo xamante ne bi ñëw nga ci wax ne mënees naa roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne njiit lu mat njiit la woon. Te loola la ka kamay mooy qualité yi nga xamante ni moom la melowoo. Qualité yooyu ba ci njëkk nga leeral ko, te mooy nekk gim nekk jaamu boroomam, nangu ko ak jaamam. Te Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ñëw wax ñu loolu ci biir téere bi, te mooy fi muy waxee najiyun qaribun zakirun wa huwa shakirun. Nga xam ne njëkk mu ñuy wax loolu, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daf ñoo annoncé ne kii day nabiyun rasul la, nabiyun rasulun xayru abdin. Loola rek bu ci yemoon day mel ni yeneen melokaan yi même buñ ko xamutoon sax warees na ko roy, ndax koo xamante ne Yàlla daf def ci yow ak nubuwa ca bam yónnee Jibril mu ñëw ne la iqra, yebalaat Jibril mu ñëwaat ne la yaa ayyuhal mudassir, yebal la ci yonent ci nit ñi ne jógal nga xupp nit ñi jàngal leen. Loola bu yemoon ci nabiyun rasulun, kon loola day wane ne kii ku ñu war a topp la, ndax Yàlla sol na ko te yabal na ko ci nit ñi. Waaye yemut ca loola nag, dafa def ci moom melokaanu jëmm yu rafet, mu nekk jëmm joo xamante ne mi ku ko gis sopp ko. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala mu melal lool ci biir xasiida gi, wax ne moom de xasiin la, mu zayyan la, sunu borom daf ko taaral, rafetal ko ba jëmmam ja rafet. Looloo tax nag moom yemut ca loola doyloo ko, waaye dafa doon jaamu boroomam boo xam ne daf daa sonn ci jaamu boroomam, daf daa déeyaaleeg boroomam jamono bu nekk, jox boroomam àqam. Loola njiit lu nekk war na koy roy ci moom, nga defar sa bopp sa digganteeg sa boroom, ndax boo defaree sa digganteeg sa boroom mooy tax nga jege ko. Ndax gis nga Sëriñ Tuubaa bi mu waxee ne najiyun, daf caa teg ne qaribun, déeyaale gi muy déeyaaleeg boroomam, di wéet di ko jaamu ca xaaru Xiraa, di ko wéetal, gis nga bam di ko déeyaaleeg moom ca ba mu nekkee Taif. Loola day wane ne kii day nangu na ne jaamu boroomam la, te loola moo tax moo ko def mu nekk nit ku toroxlu, nit koo xam ne daawul rëy rëylu ci kanamu nit ñi. Njiit nag loolu dafa doon lu am solo ci moom. Ku jiite da ngaa war a roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk gëm nekkoon nit ku toroxlu. Xam nga moom mënoon naa doon buur bu gën a buure buur yi, waaye ni ñu nettalee am histoire am, ku ko jàngat da ngay gis ni musta def yëfi buur. Daawul toog ci ay ngàngunaay, daawul toog foo xam ne ku ñëw da ngay xam ne kii mooy kilifa gi, waaye ni muy doxalee rek ku ñëw da ngay xam ne kenn la ci biir saxaaba yi ba doo ko xàmmee. Kon loolu day wane ne nit ku torox la woon, nit la koo xamante ne bi ku wàccee woon boppam la. Loola nag warees na koo roy. Képp koo xam ne bëgg ngaa doon njiit, war nga koo roy ci moom. Képp koo xam ne njiit nga tamit, war ngaa roy ci moom jikko yu rafet yi nga xamante ne bi moom la meloo woon, ndax njiit daa war a yor jikko yu rafet, te jikko yooyu sëriñ bi tudd na ko ci biir xasida gi, te mooy nga tabe, bari kersa, doon ku yaru. Tabe mooy askan wi nga jiite nga yéene leen jàmm, yéene leen naataange, yéene leen lépp loo xamante ne bi luy waral seen dund neex la, nga yéene leen ko te dox jëm ca. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci loolu la nekkoon, ba tax ak tabam joxe nga ci ay misaal yu baree baree bari.
La koy wane rek, masees na ko jox mbubu mu rafet moo xam ne dañ ko ko jox mu sol ko, benn saxaaba ñëw laaj ko ko, mu simmi ko ca sensé jox ko ko. Kon loolu day wane ne ku tabe la, ku yéene aw ak askanam jàmm la, waaye ku bari woon kersa la. Kersa gi li koy wane bari na lool. Kon képp ku jiite tamit war ngay roy ci moom kersa googi mu amee woon. Bokk na ca lay tegtale kersa ga, gis nga ba mu bañ ko mayee Seyna bintu Jaxs, te nit ñi ñëw toog ci biir kër gi ba yewi ko jot, ñëpp yewi ko ba mu des ñetti nit toog fa, te mënu leen a wax jóg leen, rus leen moo tax mënu leen a wax jóg leen, ba tax Alxuraan wàccee, Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala wàccee ab aaya boo xam ne moo wax ne wala musta'nisina li hadisin inna zalikum kaana yu'zi nabiyya. Kon loolu day wane ne ku bari woon kersa la, waaye ku amoon ay teggin la, koo xamante ne bi wax na ne sunu Borom moo ma yar, moo ma yar, rafetal sama yar. Kon loolu tamit képp koo xam ne jiite nga ay nit war ngaa melowoo loolu. Képp ku jiite ay nit war ngaa doon koo xamante ne bi da ngay nekk muslih, nekk ab defarkat. Ndax sëriñ bi wax na ko ci biir xasida gi, dafa nekkoon saalih, mooy daa nekkoon nit ku defaru, koo xamante ne bi defar na jëmmam ba mel ni mu war a mel, ragal Yàlla, di jaamu Yàlla, ba tax mu mën a defaree, mu defar askan wi. Kenn ku ci ne xam na ne wax nañ njëkk muy ñëw ni askan wi meloon, waaye bi mu ñëwee ni mu defaree askan wi ci wàllu jikko, ba tax nit ñi mën a dundanti ci seen biir dundin wu neex. Kenn ku ci ne gis na ni mu defaree askan wi ci wàllu koom-koom. Kenn ku ci nekk daf daa noggatu moroomam, riba nekk fi, kenn ku ci nekk di jaay nu mu la neexee, mu ñëw yéwénal loola. Nga xam ne kon organisé waat na société bi, defee ko noo xamante ne bii ku nekk njiit war nga koo roy ci loolu, fexe ba doon ab defarkat. Waaye bala ngaa doon defarkat nag, nga defar sa bopp. Bokk na ca lañ mën a royee ci moom ci nekk gi mu nekk njiit, mooy daf daa laabiire nit ñi, te loolu sëriñ bi wax na ko ci biir nasiixun bilaa xishin, day laabiire laabiire goo xamante ne bii du ca kooj dara, daf koy def te Yàlla tax. Moo tax daf daa laabiire ndaw, di laabiire mag, di laabiire nit par kenn, di laabiire mbooloo, defe ko ci anamin yoo xam ne ku jàngat ay njàngam da nga ca gis luy wane loola. Ndax ndaw ñi gis nañ li mu leen di laabiire, mag ñi tamit ku jàng ay njàngatam da nga gis nam leen doon laabiire. Kon loolu tamit ku bëgg a nekk njiit war ngaa roy ci moom loolu, yërëm saw askan, di leen laabiire. Ndaw lu nekk nga koy laabiire ci lépp loo xam ne lu koy amal njariñ la. Mag tamit nga koy laabiire ci lépp loo xam ne lu koy amal njariñ la. Gis nga ni mu daa yaree gone yi ci yaa xulaamu sammillaaha, loola day wane ne gone ci bi mu nekk gone lañ ko war a tàmbali di ko yar, te yar gi la ca jiitu moo nga koy laabiire. Waaye mag ñi tamit gis nga ko, waxambaane yi nam leen laabiire, ku ci dem ba mat a takk soxna na nga takk soxna. Loola day wane ne kii de aw askanam, moo xam ndaw ña la, moo xam mag ña la, kenn ku ci nekk yéene na la aw yiw yoo xamante ne bi bëgg na sa dundu jag tey ak ëllëg. Ku nekk njiit tamit war ngaa fexe ba roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci nekk ku xam tey xamle. Ndax wax sëñ bi wax na ko ci biir xasida gi, te mooy alimun muallimun. Dafa nekkoon ku xam ndax Yàlla moo ko xamalal boppam, wa allamaka ma lam takun taalam wa kaana fadlullahi alayka aziman. Kon loolu day wane ne ku xam la woon, waaye nag ba mu xamee ba noppi dafa nekkoon ku xamle. Ndax wax na ci xadis ne man de Yàlla yónniwuma ma doon koo xamante ne bi damay sonal nit ñi, wala ma doon ku dëgër koo xam ne sama xalaat dama ciy dëgër, waaye sunu Borom daf maa yónni may jàngale. Kon loolu wane ne képp ku jiite da ngaa war a doon ku xam, waaye da ngaa war a doon kuy jàngale. Loola feeñ na ci biir buntu boobu, te mooy alimun muallimun. Kon sëriñ Saam, bunt bi bunt bu yaatu la boo xam ne sëriñ bi tënk na ci dëgg dëgg jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci melokaanu jëmmam, ci na mu taaroo, ca na mu rafetee, waaye ci melokaanu ay jikkoom yu rafet mu tënk ko ca, waaye ci ay xam-xam yi ka sunu Borom tabaraka wa taala may mu doon loo xamante ni nag wares na ko jàngataat bu baax a baax a baax ba gën koo mën a rawi, rawatina nag guddi gu sellee nii di wane ak ganek àddunaam. Bu dikkee wares na ko màggal, dundal ko. Looloo tax ñi fas yéene dugg nag ci dundal googu yi, ndax waxtu wi jot na. Ci ni ñu ko waxee léegi, tàmbalee ko ci suñu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo koy jiite, muy sëriñ Ahmad al Badawi mi jiite Rawdu Rayaahin, ak sëriñ Afiya Buso sunu sëriñ bi nga xam ne moo jiite daaira Muqaddamatul Xidma. Ñu war a séq barsan bi ak Habibu Jatara. Bu ko defee, buñ jàngee benn buntu ci barsan bi, daal di jàng benn buntu ci Jasbul Xuluub. Buñ noppee jàngaat barsan bi, buñ noppee kuréelu Mawaahi bi daal di jàng, buñ noppee kuréelu Muqaddimaat bi daal di jàng, ñu def noonu jàng barsan bi ba bët set jot. Ndax ku baax ki noonu la ko doon dundalee ci barab yi nga xam ne nekk na fa yëpp, rawatina barab bi mujj nekk muy Njaareem. Moo tax ñu bëgg koo roy ca loola, fas yéene koo dundalee ci noonu, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu may ñu bañ man koo dundal dëggi dëggi nam ko doon defee, ñu tasee ca ak ngërëmam, dàkk ca la nga xamante ne bi moom lañ cey wut, te mooy am ci ngërëmam, am ci ngërëmal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi ñaan bu guddi gi jeex, sunu Borom wàccee fi yërmandeem, wàccee fi ngëneelam, képp ku fi nekk man caa taataan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk yi, kon ginnaaw bu ñu leen nuyoo, siyaara leen, waxtaan wu am solo bi nga xam ne Sëriñ Sam Bousso Abdourahmane mi ngi ko doon def, ànd ko ak Sëriñ Mouhamadul Basir Jatara, muy waxtaan wu am solo ni ñu leen ko waxee woon ci programme bi. Incha Allah nag ñu ngi fas yéene jublu ci liggéeyu njàng mi, parce que yéene ànd ba bët set incha Allah, parce que yéene màggale ni ko sëriñ bi daa dundale, muy ñetti kuréel yi ci suñu kanam, muy jës bu ak muwaay bu muxaddimaat ak barsan ji bi nga xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko daa jàngulu, ñu ànd ko.